Mbaat manga siga fato muña ina goɗanga i mbinduma kidake fop took ma ndefa moytooxi adna naxom yoon tiif nda o gatanga wiin we simong.
A koom fele ana joxo jago kemi fato muña ina goɗanga i mbinduma kidake fop took ma ndefa moytooxi adna naxom yoon tiif nda o gatanga waaxo simel.
A koom fele juxo mbaat ole maan fato muña ina goɗanga i mbinduma kidake fop took ma ndefa moytooxi adna naxom yoon tiif nda o gatanga wiin we simong.
A koom fele ana joxo jago kemi fato muña ina goɗanga i mbinduma kidake fop took ma ndefa moytooxi adna naxom yoon tiif nda o gatanga waaxo simel.
A koom fele juxo mbaat manga siga fato muña ina goɗanga i mbinduma kidake fop took ma ndefa moytooxi adna naxom yoon tiif nda o gatanga wiin we simong. Moytooxi adna naxom yoon tiif nda o gatanga wiin we simong.
Salaamaaleykum, salaamualeykum. Xëcc leen taabal bi mu ñëw. Salaamaaleykum. Du ngeen ma fay, du ngeen ma fay. Problème yi démarré na de. Jiji ñëw na de, borom musóor gi. Ñëw leen, ku dugg nga partagé. Ñu ngeen di ñàkk jom. Ñëw leen, ñëw leen. Ah, fay leen ma nuyoo nag te ngeen partagé. TikTok yéen a nga ci ñaata? Dama ci mburu mbaam mi, sama xarit yi, 122. Ah, xanaa du ngeen ma ne da ngeen di julli jumaa de? Du ngeen ma ne da ngeen di julli jumaa de? Lu ngeen di def? Lu ngeen di def? Ku ma mën a tontu? Bon, fu ngeen nekk yéen ñëpp, tas ngeen ci dëkk bi, sakkan ngeen, judd rek sant dem. Ku ci nekk na ma wax dëkk bu mu ne. Nuyu naa leen, ma xool fan lañ may seetaane ak fan ak li ma war a wax lan la. Dimbal leen ma, dimbal leen ma, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Ku ci ne foo ne? Paris, France, Espagne, Paris, Belgique. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Guinée, Pikine, Guinée, Allemagne, Italie, Lyon, maa ngi leen di nuyu. Canada nuyu naa leen. Pout nuyu naa leen. Paris, Guinée, Marseille, Amérique, Tayamayi, Iran. Barke Rasulullah. Waaye signalé leen fi ngeen ne, signalé leen, signalé leen, signalé leen, ndax nii yéen a ngi dund, ndax fu néew mën a ne ñu xam ko. Labano, wax leen, wax leen, gaaw leen. Ibiza, Fouta Djallon, wax leen, wax leen. Bakel, wax leen. Saly, Toulouse, Toulouse, maa lay jaar. Claude, nuyu ma waaye yow sori woo ma dara. Claude, waaye Claude woo ma Toulouse, sori wu ma, mën naa laa seet si. Hollande, Perpignan, sori woo ma yow tamit Perpignan, dimbali ma, wax leen Malika, Malicounda. Aha, Malicounda fan yi mayu ma leen dara. Suisse, Pita. Non, non, waa Pita moom, Pita dañ ko fiy bañ. Pita c'est interdit. Pita c'est interdit. Pita c'est interdit. Maroc, Éthiopie, Luxembourg. Waa mbokk, dossier yi moom bari na trop. Paris, Brésil, Ziguinchor, Berlin. Waa nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen. Ñëw na kuy wut loo lonk, ku soxla défendre ub sëriñ. Dégg naa léegi nekkatu leen ay taalibe, léegi ay patriote ngeen, patriote. Xëccal leen ma patriote yëpp ñu ñëw, tas leen, tas leen, tas leen, tas, tas. Tapote, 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 tapote. TikTok tapote, Facebook partagé, YouTube partagé, cœur partagé, cœur partagé. Xanaa nag, xanaa nag, xanaa nag lu ngeen ma bañ, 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 lu ngeen ma bañ, bañ ak lu ngeen ma jéppi, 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 xanaa li laay war a suli, maa ngi leen di wéetal as tuut. Donte bañ gi ma bañ, su ma taalee nga ñëw taxaw, jël naa ci sa temps tuuti, yow may ma tuuti, mooy nga partagé mu yaatu. Xëy na lii sotti, bu sottee mën naa am bañ bu ma bañoon soppar ñaku doon mbëggeel. Mais partagé rek, partagé leen li mu yaatu te ngeen ñëw nag ci TikTok bi. TikTok bi moo ne ñi fi am ay yenn abonné yi yegg ci nu mu tudd 1 million yi jëm kaw, moo wallahi asim gënuñu ma, wallahi asim gënuñu ma, gënuñu ma de, te gënuñu ma li may wax ci yéen ak li ma bëgg ci yéen, malgré ni ma leen koy waxe ak ni ma koy defee. Billaahi boo nattoon lana ci ñoom fu ñuy waxe lëf ak kooy la ngeen fay fees del li ngeen leen jox ci ay abonné. Wallaahi la achim, man li may wax ci yéen bu sotti woon mooy gën ci yéen fuuf. Mën ngeen maa yóbbu 1 million yi ak 2 millions yi, te man mu jàll rek laa soxla, mu jàll rek, nay dem rek, nay dem. Lu ci waaye mën a roñ ci xaalis baax na, waaye nay dem rek. Man soxla ma xaalis, man njëriñ gi ma soxla mooy na ngeen am dund gu ñoŋe. Bu dee bu leen ko xaalis bi di jox baax na, waaye man soxlawuma lu may wax pour kenn di ci jëriñu. Man dama bëgg pour ñépp jëriñu, ñi amul compte yi ngeen am. Sarax leen ma ngeen tas lii tat abonné ma. Ah waay waay waay, mexe mefe doo ngeen ma abonné. Bon ngeen. Bon, ñu tàmbali ci liggéey bi. May ñaan lu de, damay defaru de. Comme yéen da ngeen ko wékk ci ay nit, man ci sama bopp laa ko kal. Ne xam naa ne man bañ bonuma bon ngoo xam ne war naa mën a tàllal loxo Yàlla mu bañ maa may. Bu dee alal la, d'accord naa. Bu dee lu ma bañ a may, d'accord naa. Waaye na ma musal ci yéen rek. Bu ma musalee ci yéen rek, texe naa. Voilà. Abonné leen, abonné leen, abonné leen ci TikTok bi ngir Yàlla ak yonente bi, abonné leen. Binta, nuyu naa la. Binta, nuyu naa la. Keroog te aj nañ ma ci sa live, may ñu ma sax ma wax. Xotti nañ ma xotti, daggal ma, bërëng ma, diri ma, puus ma ci xaaxaam bi, lu ne ñu def ma ko. Waaye ku wax feeñ, ku wax feeñ. Abonné leen, abonné leen fii te ngeen ñëw. Fii mooy wax njëriñ. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Voilà, pour ma tàmbali nag tey, pour ma tàmbali tey, xam nga fan laay tàmbalee? Yéen taalibe yi nekkoon léegi patriote, bu leen fàtte ne taalibe lañ déparé, léegi daanu si nañ ci patriote. Yéen lay waxal, yéen lay waxal. Xam nga, yàpp ma weesuwul, yàpp ma weesuwul nga xëy suba di ma yónnee ay vidéo Ndella Madior naan ma wax ci, di ma yónnee ay vidéo Barthélémy Dias naan ma wax ci. Parce que yéen ba réseau yi xewee ba tey, maa ngi leen di laaj ku ngeen doon. Ba tey ma koy jeex, façon tur bu ne tudde naa leen ko. Mer dong ngeen may fay. Au lieu ngeen xool li ma leen di tudde, ngeen xool ñu ngeen doon, kenn ku nekk dem wuti seetu teg, xool yow yaay kan. Waaye déedéet, Da ngeen di ñëw di ma saaga, di ma xas, di mer. Saay bu ngeen demee ba yeewu rek, ma defe ne muus ngeen, ngeen dellu siwaat ci ndof. Yéen, man ak yéen, lan moo tax ñu déggante? Lan moo tax ñu xamante? Lan moo tax ñuy wootante? Lan moo tax kenn ku nekk sa morom ñor la? Kenn moo fëgg bunt bi, xëcc sonnerie bi, muy Ousmane. Ñu ànd ak moom, mu dajale ñëpp, bégal xol yëpp, boole ñëpp, ànd ak naataange gu mat sëkk. Ñu toog topp ko, mu wóolu ñu lool, ñu nit ñu wóolu ko lool. Mu matal li mu waroon a matal yépp ak ñun. Ñun ñu manquel ko lu bari. Ñu war a toog am gàcce ci ñun. Te saay buñ ñu defee liñ ñu def, ba tey mënuñoo yeewu ci li ñu Ousmane wax. Focus leen. Parfois damay gis ñu sànni leen benn morceau, ñu daw, ngeen nekk si di wax Ndella Madior. Lan mooy suñu yoon ci Ndella Madior? Damay laaj ba tey, gëmu leen ne nekku leen ci dëkk. Barthélémy Dias moom dafa atte boppam ba pare. Bart dañ doon dem, matul li mu doon, mu ñëw langaamu ci ñun, indi leketam, ñu duyal ko ba mu fees, mu wangeetuñu. Ba mu ñuy wangeetu, bàyyiwuñu de. Dañoo nekk ci ndogal, mu taxaw ne nañu nangu ndogal. Yéen, lu seen yoon ba ngeen ma koy wax? Dama leen di laaj, lu ci seen yoon ci Bart ak lu mu leen def ba ngeen may envoyé vidéo naan il faut nga wax ci? Lu mat 10 nit jël seen temps, kenn ku ci nekk naan ma il faut nga génn wax ci affaire Barthélémy Dias. Gën ko luñ koy dugalee, nañ ko ne rek na nangu ndogal, ñu continuer suñu yoon. Ñun dañee amee nattu. Xam nga ban nattu lañu amee? Gor taxaw suñu kanam, jaay lépp, bàyyi lépp, sacrifier laay fam yépp, yemul ci moom, sacrifier teg ci, yemu ca. Dem ba nañu tey pare naa pour tëdd, jox sama bakkan bi Sénégal. Jógu ci benn yoon nag, ci la mës a nekk. Waat na ak ñun, yeb nañu, wax nañu, jéem na, def na lu ne. Waaye kuñ leen tegal ci kaw taabal ji ku ne rek, ñoom ñoo àndoon démb di ko saaga. Ñun, est-ce que suñu yoon war naa nekk ci ñoom? Ndella Madior, Ndella Madior toog fi seen kanam yéen ñëpp, ubbi compte TikTok am, nit ñi wax njëriñal Ousmane. Ndella Madior di dajale góor ak jigéen. Waay waay, moom honnête na ba mu dajalee góor ak jigéen. Ku dajale góor ak jigéen pour ñu kattante, waay waay, bu ñu amee doom nga war a récupérer doom yi. Waxuma dëgg? Ku dajale góor ak jigéen ba ñu kattante ba pare, bénéfice bu ca am, ñàkk gu ca tuuru, waaye nga téye. Problème bi ñan la? Problème bi du Ndella Madior, waaye ña jur seeni doom amuñu kuñ ko jox, waaxu ba yëkkati. Ñoom kattante lañ ci am, bu juddoo pare nañ ci, wuti daw responsabilité, wuti kuñ ko jox. Bu la neexee supp, bu la neexee sombi, bu la neexee naan, lu la neex def ko, parce que réew mi ay nit a fi newut. Réew mi ay nit a fi newut. Kon lu ngeen ma ciy wax, man taluma ko. Man Ousmane laa tal. Ousmane mi newoon bu ma ñëwee, lii seen mbébét ñu taxaw ci mooy suñu contrat yi. Képp ku ñu joxati réew mi, dootoo yóbbu sa doom bitim réew muy jàngi. Képp ku ñu joxati réew mi, dootoo dem di fajoo ji bitim réew, parce que ku ñu joxum réew ngay yóbbu sa doom jàngi, doo tal li fi ne. Ku ñu fal ngay dem ci biti di faju, doo tal li fi ne, doo tal suñu hôpital yi. Contrat yii ñu jàpp muy signé muy dem, ñun kenn gënuñu. Tur yii nga xam ne ay maam yu ñu toroxal la ñu bàyyi fii, suñuy maam tudde leen ko. Bu ma ko jotee nii laa koy defee. Ñu ne ko waxoo dëgg, mënoo ko. Ousmane ñu jox ko Ziguinchor, mu soppi lépp. Ousmane ànd ceeg ñun, wóolu woon ñu lool. Ousmane taxaw ba yeb leen. Lu mu leen wax? Ñii ma àndal nii sama ginnaaw, du ñu ñoo xam ne dañuy ànd ak yow ba nga nekk ci ay tolof tolof, ñu profité sa ginnaaw. Waaye ñu dem ba tollu foofu, yeb leen. Ousmane nekk ci tolof tolof, lobby Bassirou Diomaye Faye jóg nëxësal Ousmane, bëgguñu cee wax, waxatuñu lu Ousmane bokki.
Ma di leen ko wax, ngeen yekk ma lu mel ni xeme. Ñuy lijjanti tab boobu wéragul, ngeen bëgg a dem kër jàmbur na di joxoñ ab picc. Lu seen yoon? Ñun duñu lijjanti lii ne sunu kanam. Ousmane mii tëdd ci kaso bi, Ousmane mi nga xam ne bu génnoon nañu ne wóorut. Surveillance, fay leen garde corps yi, nañu gën a yokk garde corps yi, na effectif bi gën a yokk, nañu cotiser oto blindé, nañu def nii, nañu def naa. Ousmane bu ko police téye ñu ne wóorut. Ousmane bu jógee taxaw ci kaw otoom ñu ne wóorut, mën nañ koo rey. Ñu dem a dem a dem a dem ba xëy suba ne ko Ousmane, ñooñu ñu doon ne yow wóoruñu ci yow, léegi ñooñu lañ bëgg mu nekk sa kër. Doyut de. Ngeen xëyaat suba ne waxuñu sax nekk sa kër, waaye léegi ñun ñi nga xam ne ñun nga yaakaaroon ba newoon ñu yaakaaruma ci kenn, yéen laa yaakaar ngeen fal ma, deew ma wéeru ji dëkku kenn, man yéen laa dénk sama bopp. Ñu ne léegi nañ fa bàyyi, ñun mënatuñ ci dara, nañ wuti keneen ku ko génne. Yéen loolu du gàcce? Dama leen di laaj, yéen jàpp ngeen ne loolu ngóora la ba bu Ousmane joxoñee ab butéel, butéel bi moo koy génnee kaso? Loolu du gàcce? Damay laaj, wallaahi achim, damay laaj rek, offensé wu ma leen de, laajte dong laay def. Ku ma ci mën a gindi nga dimbali ma, ndax butéel dina génnee nit kaso? Ndax Ousmane ñi mu nekk ndool fii xam li Ousmane xam, Ousmane am fitu taxaw di ko dëggal boppam ba xëy yaakaar ci yéen. Képp koo xam ne xalaat ngeen ko ci ginnaaw Ousmane, Ousmane a tax nga siw. Képp koo xam ne tey yaa ngi fi nit ñi di la xalaat tey ci ginnaaw Ousmane nga toppoon xalaat fa dara, tey Ousmane tëdd na, yéen ngeen xalaat ne ñooñu ñëpp ku ci Ousmane joxoñ mën naa génne Ousmane fu mu nekk. Dama leen di laaj ndax loolu xel la? Man ci loolu lay wax de. Ku ma yónnee leneen riba, ku ma yónnee leneen yàlla na nga xal ko. Man ci loolu lay wax, loolu rek mooy li ma ñor, parce que man duma tooñ nit mukk ñaari yoon. Mënumaa nekk ak gor su set wicc, gën fee seer, gën fee mat lépp, may tal leneen. Man bu ma doon yéen, man bu ma doon jiite rek, du ma wax sax waxi parrainage. Ñi parrainé ak ñi organiser parrainage du ma leen ci topp. Dama leen naan lu ngeen fi def mu yàqu tant que génneewu leen gor si ngeen téye. Du ma jaayanteeg yoon doole fenn fu dul kii ngeen ma téyel ngeen ba ko. Billaay, waaye dama cee néew doole, waaye nag dimbali na ma, dimbali na ma de, ndax ba mu waxee dafa ubbi ay buntu yu bari yëpp ñu amul dara lum ñu desel nag. Ousmane amul côté booy laal rek mu desel ñu fa, amul côté booy laal mu desel ñu fa. Bu dee ci sunu côté ngëm Yàlla, delloo nañu ca. Bu dee ci côté fit, delloo nañu fa. Bu dee ci côté ñaan, wax na ceeg ñun. Dem na ba toll étape par étape la, dem na ba toll étape boo xam ne nee nañu soxlawu ma ñaankat, soxlawu ma kuy paccal ay bët. Kon man soxlawu ma, ndax man sama yërmande bu ma mënul azir damay jooy, ndax mënuma azir ci lu ma néew doole tuur xéewal. Ay boroomi fit laa soxla. Ñun ñu ne ay boroomi fit la ba kenn ku nekk di tëkku sa morom, kenn ku ne mu ngi tëkk sa morom, kenn ku nekk mu ngi xool fi gën a sore ci sa ndeyu morom nga dugg fa. Ñun ñëpp jàpp nañ ne am nañ fit. Waaw, bàjjo bi yéen lay laaj, yéen lay laaj de, nu ñuy def ak Ousmane? Ndax dañuy dem élection, Ousmane nekk ci kaso bi, ñu nekk ci biti di përti përti, te waroon na dajale suñuy doole génnee Ousmane. Ba tey ñu ngi ndamu de. Ma indi leen benn wax ñu taxaw ci.
Diggante Yàlla def na ci kattanam, ndax bu ñu fàtte nag ne Yàlla mooy kii fale, mooy maye nguur de.
Kiiwee mbir yeeg yooyu. Ci ay jamonoy Abdoulaye Wade ak Khalifa, problème boobu doon na fi gën a jóg quoi, doon nañ wax ci affaire mbalit meeg kii beeg yooyu.
D'accord.
Mais en tout cas daal nañu xool nu ñuy def rek ba dëkk bi set.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesre. Kon bokk Barton mu dem seeti waa Creston, ñu ngi fii ci.
Baal leen ma parce que vidéo bi dafa gudd te bëgguma seetaan yëpp. Dama leen ciy jox leen rek ñu jàng ko xool.
Nit ah loolu lañ def sama bi yooyu nag, loolu gis nga ko nag, bàyyi naan ma hu.
Ah, li amul, damay laaj rek. Déedéet, man damay laaj rek Alaaji, damay laaj.
Nga dama takkarnaase te xam nga li may wax.
Xaw ma li ngay wax. Waaw, léegi ñëwal ci discours bi nag, mu wax lu am solo, mu nguur moom Yàllaa koy jox.
Waaw, nguur Yàllaa koy joxe, waaye dafa tamit nguur duñu ko jox. Kon dafa mel ni ci biir wax ji King Fahd loolu man pour man question boobu laa njëkk.
Damaa gis bu keneen waxee waxu xeex ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi.
Loolu la président Sall firi ci wolof: nguur moom Yàllaa koy joxe, mooy xool ku ko ne mu xeeñ.
Bés la boo xam ni dañu toll ci diggante. Yàlla def na ci kattanam, ndax bu ñu fàtte nag ne Yàlla mooy kii fale, mooy maye nguur de. Ku mu neex nag mun nga wuti la neexee sax nga cëppi cëppi, waaye nag nañu xam ne mooy kii maye nguur te may nañu ko, ñu téye ko it téye bu rafet. Toll nañu foo xam ne nee naa man duma dem. Loolu nag warul tax xiiroo ak ŋaayoo di am ba la ngeen yoroon daanu keneen for ko. Loolu dafa am solo. Am nañu majorité, am nañu coalition bu amul fenn, expérience ñi fi nekk góor ak jigéen ci xam réew nuñ koy yoree. Président Niass ba muy nekk ñun ñu ngi presque lycée terminal. Expérience d'état ak li fi nekk, réew duñu ko foye, réew duñu ko jox ku si jàng nañu téye liggéey, surtout nag bu jamono tolloo fii mu toll tey, xam ne réew yëpp a tàggatémbe. Loolu ba ma leen di xam dañuy ànd, man fulla ak fayda laa leen xamee woon. Am fit, boo waree taxaw da ngay taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nga, boo waree xeex da ngay xeex ba ñëpp xam ne xeex nga, boo daanoo nag nga xam ne loolu la Yàlla tudd.
Mi ngi noonu, wax na loo xam ne ayab alquran la.
Tembango dama fi taxaw ngeen xeex, xeex rek moo mën a régler lii. Lu ñu am nañ ko xëpp seen kaw. 2021 ñu taxaw xeex ak ñoom ba ñuy waaj a dem. Muntaxa Mbàkke génn taxaw ne ñu jox leen ma seeni mbëbët te ngeen dem toog, bu soobee Yàlla seen soxla dina faju. Mbëbët yiñ ko ci jox yépp mu lànk ne du def dara, dama leen doon nax rek. Macky nag dama ko làq ci ginnaaw, lu ko nar a naqari ma jóg, ndax defal na ma ci sama diine ji loo xam ne aw ma fayam. Lenn rek laa mën a doy mooy yóbbu ko ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa, làq ko fa. Kon ba askan wi soxlaa naqar tegu seen kaw, Macky teg leen ko gannaaw xeex gu muy xeex seen diine. Ñun moom nee na jàppale na ko ci diine, xeex nañu ko moom ba war koo moom, mu ne déet du demee noonu, faw ma nax leen. Taxaw na nag nax ñu pare tëj ay buntam. Xeex googu ma leen doon woo ba ñu toogee ba waa APR muy Macky Sall mi, won naa leen vidéo bala muy jot réew mi. Xeex la jote réew mi, xeex la jote réew mi. Ma ne leen yéen patriotes yi, lii ma gis ngeen di def jotulum réew, parce que lii nekkagul réew, civilisé guñu. Xayadi lañ leen jaay ba jël seen réew, di leen woon xaw a yor leen ci xayadi, yor leen ci xayadi ba toll fii ngeen bëgg a sangu janaba ne du ngeen mi seen yére taxaw defante. Bu ma kenn woo, bu ma kenn woo te ubbiwuma ligne, bu ma kenn woo nag te ubbiwuma ligne. Voilà, ngeen bëgg a sangu janaba ne du ngeen am coono. Ngeen ne Macky mii, Ousmane ne leen xamul lu dul rapport de force. Ngeen taxaw tey Amadou Ba génn, Ousmane ne leen man yaakaaruma ci justice su Macky Sall. Amadou Ba ne leen Ousmane waxul dëgg, bu leen xeex, Xaar leen recours CEDEAO, xaar leen lii, xaar leen lële. Ba mu neex ko Amadou Ba mu xëy na jaxeet nee na moom mooy mandataire seen plan B bi ngeen bañoon. Te Amadou Ba moomu moo taxaw mu ne Macky Sall ni muy def gor dafa ñaaw. Macky bu la jàppee li mu lay njëkk a def mooy li nga wàcc woon la lay ne nga lekk ko ba pare, mu doog nag dugg ak yow ci mbonteef. El Malick toog ak Papa Ngagne Ndiaye, mu naa ko El Malick, mbaa yéen a ngi préparé plan B? El Malick ne ko B Sonko Ousmane la, A Ousmane Sonko. Yéen ñëpp ngeen wax ko, ngeen xëy suba déggu leen gars yi de. Seen conférence de presse bi ñu njëkk a def balaa parrainage, dañoo ne ki fi toogal le candidat Bassirou Diomaye mooy Amadou Ba, muy dox ci loolu. Pour ñoom dañuy dem a dem a dem ba tiq Ousmane mu nekk ci tolof tolof la leen Ousmane yeboon Kër Massar. Ñii ay gor lañu, du ñu ànd ak yow ba nga nekk ci tolof tolof ñu di ci profito. Tey Ousmane dem ba nekk ci tolof tolof, ngeen génne plan B, mooy Macky xëcc na leen ba ngeen ñëw, la ngeen bañoon mu lekkalee leen ko, ngeen d'accord koo lekk ba pare ne ma ci moom ngeen yaakaar pour mu génnee Ousmane. Man lii lay wax, moo tax ba ngeen ko juddulee rek ma génn saaga leen, parce que dama gis ay nit yu ma tiim ñu ne ñoom ñoo fas yéene doon sumay kilifa ëllëg, jotaguñu ñu wàcc lu ñu lekk sama kanam bëccëgu ndar kam. Amuñu plan B, parce que du ma yore ngalam, ñëpp xam ne lii ngalam la, nga nangul ma ko ne ma demal jeexiwaat. Li may njëkk a xalaat ci sama xel mooy bala may jotaat Ousmane laa xam nu ñuy def Ousmane. Ba ngeen ko waxee ma ne leen xeex, non bu ñu xeexee day renvoyer, d'accord, pour 2 ans, parce que bëggu leen toog 2 ans te Ousmane yorul réew mi, d'accord. Waaw, léegi yéen plan B ngeen bëgg a dem jël faji ko fal ko pour que mu yore réew mi 5 ans, 2 ans yi ngeen bañ fële ngeen d'accord ko 5 ans sans pour autant ngeen yëg ko. Dama bëgg ku ma gindi ci làngank bu ma ko yàbbi mukk. Moo tax taluma majoor, taluma kenn, mbon gi ci réew mi, taluma social. Xam nga lu ma tal? Kii réglé li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu laa tal, loolu laa tal. Lii dimbal leen ma ci. Ku ne dañoo tas doole, yow yaa tas doole. Ba nga xalaatee laxas rek ci la ko bëggul laxasoo bañ cee génn, bañ cee dugg. Laxas boo ko tuddee rek damay stratégie, boo ko tuddee man su ma bañee laxasu damay en arrière. Kon mënoon ngaa bañ a indi laxas parce que dañoo yor lu leer nañ. Laxasul, compromis wul, bañ na ko ba dafa dem ba waat ak ñun, billahi wallahi tallaahi duma leen mës a wor te duma mës a def compromis sur le dos des Sénégalais. Kon man ku ngeen ma indil taw xalaguma loolu, pour man dafa nekk ci compromis. Man kenn dong laa gis. Ay waay, xalam demoon na bay neex de, du ma ne buum ya dagg na nag, waaye xalam demoon na bay neex. Mbooloo mi daje déggoo lool, fuñ xàcc dóor mu dal, kuñ song mu daanu. Tey ki yolomal seen doole jógewul ci kenn, ndax doole juy daanu jóge cib noonu dana neex a seen, waaye bi jóge ci sa biir kër neexuta seen. APR nag yeewu nañ, ndax ni ñu yeewoo mooy ba ñu jëlee aji, jël directeur impôt, jël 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 Li ñu teg ci réew mi yépp, jël ay journaliste ku leen neex ñu jël, dara sottiwut. Ñu ne léegi comme ñun ennemi bi mënuñoo daan mbër mii nga xam ne Yàllaa ko samp, nañ génn, nañ fexe ci ñoom ku leen daan. Te ba tey comprendre leen. Papa, njëriñ luñ bokk la. Li ngeen xalaat bu baaxee rek ma ànd ceeg yéen, waaye dafa fekk ne que ñu jiitaloon dañu amoon ci moom confiance, mu wax ñu te bàyyi lu ñu dara, wax ñu ba wax ñu ne kii ma jàkkaarloo rapport de force dong la xam, mu waxal ko boppam tey. Xeex rek, xeex rek. Aminata Camara, gis nga ñi préparé pour def plan B, am nañu ay panel yu ñuy waxtaane. Dama bëgg nga teppi sa lëfal ndey nga dem toog fa. Fii amaloo fi def. Yaa ngi dégg? Voilà. Dinaa la noppal may la nag coona. Dinaa la noppal coono. Demal fii, dootoo fi duggaat, dama lay bloqué, muté la. Wala kenn doo ko gisati. Dégg nga? Man lii laa wax. Réew mi réewum jaam la. Jaam yaa nga fi fees fi del. Chaque jour ñu sol yére ba nga sol. Loo commandé ñu commandé ci. Yére boo sol ñu gën la koo dàqale. Foo jóg boo yuuxoo ñu gën laa mën a yuuxu. Góor ak jigéen nag, am na mag am ndaw, am ku rëy am ku sew. Fa ñuy tëggee sa nopp, boo dul ku Yàlla dimbali trop trop trop, ci li lay toroxal loolu la ñuy dox. Yaa ngi may dégg? Liñ bi ubbee ko, man li laa wax. Lu ngeen wax ci Ousmane mi ngeen doon tiit ne ko bul jóg ci oto bi taxaw di nuyoo, nay dugg ci biir, na nekk en sécurité. Tey dama leen di laaj ndax Ousmane mi ngi en sécurité, ndax da ngeen koy fàtte fi mu nekk, ndax da ngeen bëgg a dem élection sans mu dem, ndax da ngeen di wuti ku koy génne. Léegi yéen da ngeen cee xeex seen bopp. Damay laaj, te nee ngeen yéenay majorité, nee ngeen yéen a demoon parrainage parce que wóolu ngeen seen bopp. Dama leen seen bopp boobu, est-ce que yaakaaru leen ne ni ngeen ko defee am na neneen nu gënoon ñuy programme di dem bañ leen a jox seen fiis ba tey di ñu ñuy dàqante ak ay dafe. Chaque jour ñu andil leen boo xam ne da ngeen ciy ngatamu te du ngeen dem, te yéen ngeen mënoon leen baare ak ci lan ngeen leen baare, baarewu leen leen ci dara. Benn doom te boobu Ousmane a ngi ci biti troisième mandat, kenn danga ko kale muy Ousmane ak ñun ñu ko jàppale ba toll fii. Waaw, buñ mënee tere troisième mandat, xanaa mën a génnee Ousmane ci kaso bi. Lu ngeen ci xalaat? Bu ma kenn ñëwal nag, bu ma kenn ñëwal. Fi ma taxawee maa ngi fi taxaw avant ngeen may woo, te defe naa njëriñ fii la ëppee njëriñ, ndax Ousmane a nga ci kaso bi te moo yoroon lépp. Kon defe naa ma sori dóor mooy gën. Ubbi naa ligne bi. Ubbi naa ligne bi.
Calling, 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 calling.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji gi maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di ziar bu baax a baax, di am kontaan ci lu sa live. Di wax ne mën ngaa wax lu métti de, waaye da wax lu dëgg mukk. Gars yi nag dañoo toll jamono boo xam bëggatuñoo dégg lu li nga xam mooy dëgg ji. Li ñuy bëgg a dégg rek mooy li ñu nax naan ñu waaw état bi Ousmane am na 1000 sens, am na 1000 sens. Ousmane amul benn sens. Ñàkk sens mu commencé di nga jël nit ki doon xeex, nga jël ko dóor ci ak bërëb, téye ko fa. Ñi nga xamante ñoo waroon a xeex yëpp la combat bi naan waaw état ñu ngi am sens ba léegi. Affaire ay stratégie la ñuy teg, dañoo war a teg ay pexe nekk suñu xeexu nu mu tuddati force. Loolu ñi nga dégg ñu koy wax yëpp mbir la. Te man dama gis ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi leen bàyyi xel ba léegi, jàpp na ñii ñu ngi ci combat ba léegi, mais bal nañ ci combat bu yàgg, ñu ngi ci yeneen i pexe. Te heure Affaire yi grave ba Sénégalais yi war a jóg pour li jël seen bopp, seen problème, nga gis ñu ñëw di ñu calmant, jox ñu ay calmant, naan ñu instant bi nii waaw, Ousmane li mu soxloon am na ko, mooy bataille de pour mu renoncer affaire yi. Man gëmuma loolu. Man li ma gëm mooy combat dafa am ñoo xamante dañoo mel ni ñu ci nekk nekkatuñu ci, mën nañ ci bu yàgg. Beneen mooy biir Pastef dafa am loo xamante ne yu bëri bàyyiñ ko xel, mais gars yi dañoo baissé seen arme, rangé wu ci ginnaaw li nga xamante ni mooy li gën a yomb, mooy toog rek naan waaw, instant bi Sénégalais bu kenn xeex, Sénégalais bu kenn xeex. Après léegi yow kii war na la ne yow loi ngay jëm a ñoddi, kii nee la yow nekkul ci loi. Man teg naa samay ñetti doomi xaraam, benn doomu xaraam bu mag maa ngi ko teg Caisse de dépôt et consignation, beneen doomu xaraam nday bi mu jël ko teg ko DGE, jël ab ay doomu raam ni ñoom ne leen gàtt bunt bu fi diw ak diw dugg, jël ay doomu raamam teg leen conseil constitutionnel. Yow nga ñëw toog naan waaw, damay jël samay papier yóbbu. Xoolal, xamul lu leen defaat, li ñu leen def ci li DGE noonu lañ leen def conseil constitutionnel, du mujj fenn, du ngeen fi dugg lañ leen di wax. Xam nga balaa conseil constitutionnel di xool dina dem ak du dem, ñoom même bu ñu xooloon mu war a dem sax, ñoom buñ ci mën a yàq dara dañ koy yàq, ndax xam nañ que nekk conseil constitutionnel. Léegi au lieu nga lijjanti loolu noonu, mbir mi jaar yoon doo faa yegg, ndax du am lay. Yow koo xamante ne maanaam bu lépp jaaree yoon, moom mu ngi ut pexe bu mu la yàqalee, nga war a am ay manquement di xalaat pour nga dem moom mu defal la ko. Dama yaakaar ay dof ñoo koy xalaat. Te ñii seen logique ñu ngi ci mooy ñoom kii du dem ak lu mën a xaw du dem. Léegi nag ñun ñoo nekk ci logique waaw, instant bi bu Ousmane demee jurisprudence, ñooñu seen yoon nekku ci jurisprudence. Ñoom ay yëfi tey ay doomu raam lañ, ay doomi doomu raam ñoo nekk ci état bii nii ak ñeneen di jàppale. Muy nag ñu ngi ci benn, ñu ngi gagné benn combat. Ñoom mooy dem nañ ba napp booy bu booy léegi wax waaw, sëriñ si instant bii nii nañ leen ci génnee. Nga fi sëriñ dafay am tari, kilifa diine amu fi, kilifa tarixa ñoo fi am. Kilifa tarixa yi nag ñoom seen tarixa la ñuy sàmm ak seen xaalis yi ak seen alalu baay yi, seen yoon nekku ci diine ji. La preuve, fii nit taxaw na fi wax diine ji, diine yi lislaam lu nekk li jënti wu. Nit taxaw na fi nag sama sëriñ moo bind Yàlla. Nit taxaw na fii nii ne bu ëllëg yow man xëyam bu sëriñ bu Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, sama sëriñ taxaw, ma romb ko ñoo jëm ci yonent bi ndam ci sama sëriñ te mujjul fenn. Nit taxaw fii ne Seexu Tijaan, tarixa Tijaan nangam ak nangam rek, ñu jël ko yóbbu ko police te dañ koy torturer. Donte ne man loolu du sama débat, mais man li ma intérêt Sénégal mooy Sénégal dañoo bàyyi seen yoon topp ay ñoo xamante tekkiwuñu daara naan kilifa diine nga fii. Kilifa diine dafay amul, dañ ko wax te dee. Kilifa tarixa ñoo fi am ak ay lobby yu ànd ak Macky Sall si ndoomaraam gi nekkee ci Sénégalais. Te Macky Sall ne war nañu moom mu ngi ci yoonam te doomaraam la, te ay doomaraam dong ñoo koy fal. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo gore nag léegi ñoo préparé léegi rangé ci ginnaaw doomu xaraam yi. Mbir mi nag mënta neex. Xam nga Sénégal da ngay dégg ne waaw li booy parce que ñoom dañuy saaga nangam ak nangam, booy parce que ñuy nag saaga. Xam nga doomu sarab ndey bi jiite réew bu ñu toogee jàkkaarloo Sénégal yi di leen saaga ndey direct ay droit. Yow nga bëgg a fay ñu ne la non non, bu leen saaga, mën nga wax boo pare bu te doo saaga. Ñii foo ci toj lafal ndem lii la tiyaaba nga ciy am. Ñii da nga war a julli ba pare génn taxaw, doo ñaane Yàlla ba pare tourné waat dem seen kaw xott seen digg lafal ndey ñoom ñëpp. Ndax Macky Sall ñi muy àndal ay doomu ay doomi doomu raam lañ. Di A à Z ay doomu doomu raam dong ñoo ci nekk, ñoom ñëpp ay doomu raam lañ. Ay commissaire lafal ndeyam fii commissaire dafay am. Yow ñu ne la loi nga jël loi teppi ko dem jël lafal ndey Macky Sall taf ko ci loi bi ne moom ngay appliqué. Ñu ñëw toog naan bu kenn xeex, boo xeexee Macky Sall day am. Macky Sall li mu bëgg mu ngi koy def. Sénégal ñoo toog nekk ay jéeg.
Jaajëf.
Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Bu ngeen ma mënee dimbali nag, ku dugg nga def 3 minutes nga wàcc. Ñaar benn ñaareel ba mooy waxi Barthélémy Dias. Su ngeen ma mënee dimbali rek, parce que bëgguma ko ma naan jiji daf ma bloqué, parce que sama panel bii ni ko paa bi waxee ci Afrique du Sud rek. Dama bëgg carte gi leer, dama bëgg carte gi leer, ñu bañ a layam layam yi. Xam nga problème bañ fee am. Bëgguma tamit ku ma sikk te fekk yaa sikk, bëgguma ku ma sikk te fekk yaa sikk. Dama bëgg ñu def affaire yi mu leer, dama bëgg ñu def affaire yi mu leer, kenn ku nekk xam la nga def comme erreur. Comprendre ngeen? Nañ déglu kii.
Alaaji Muxtaar Ñang, yow nag xawoon nañ leen waaj a namm ba ma dugalaat la, waaye yaa ngi bëgg a soof nag, yaa ngi commencé ja tànk ku bëgg a soof nag. Xam nga soof, xam nga soof laa wax de, yaa ngi koy bëgg a def. Ah, yaa ngi mel ni ci lay dugg bi birin. Ah, groupe bi gannaaw maa ko ko bëggee, war naa fi am bëgg-bëgg.
Soo bëgg-bëgg nag fu ne nii ku fi bëgg a nekk te safa dekk ci fa ngay nangoo tënku ci li ma bëgg. Fii du groupe tëddee njaaxaanaay, tëddee wut ci njaaxaanaay tey, tëddee wut ko suba, tëddee wut ko gannaaw suba. Groupe par parloo la, te par parloo xam gi Sonko la farat. Lii wax ji dafa leer naññ ni midi. Képp koo xam ne mbirum Sonko neexul la, génnal. Képp koo xam ne neex na la, toogal. Ku fi nekk lu neex Sonko ngay wax, da moytu la wax yu ñaawam, da wax da ko moytoo sosal, da ko naxtal mini pale. Loolu boo ko mënee toogal, soo ko mënul nga nokk ci sa àll ba. Soo fi waxee loo jëm ci waa kër Ibou Ndapha ci lu ñaaw, danañ la héberger, nga toog fi da ko fi waxee, ndax lu ñaawam boo koy wax daf may intéressé. Soo fee wax lu baaxam da ngay génn groupe bi. Kon wax ji jeex na tàkk. Man nëbbuwuma, làqatuwuma. Ni ma amee suma groupe bi moom la président amee réew ma. Kon na doxal, ma doxal. Wasalaam. Ah, man suma groupe bi Afrique du Sud laa ko ubbee. Ah, moomul ko, mënu ci dara.
Lu ma soxla rek ñu ngi ma koy waxal. Sama kër gii France laa ko ubbi. Kana ca réew ma tëddeewul njaaxaanaay, man tëddeewuma njaaxaanaay. Lu neex Ousmane neex na ma. Ku ma fi indil keneen ku dul Ousmane, yaa xam Bassirou la tudd, yaa xam Macky la tudd, yaa xam Mountakha la tudd, yaa xam nangam ak nangam, dama lay bloqué, génnal nga dem sa yoon. Tëddeewuma njaaxaanaay. Na leer, Ousmane rek donc carte gaa ngi nii. Problème nag laa fi ba bëgguma bloqué nit mu ne non, lii laa doon wax. Bart man waxuma ci. Ba Ousmane jógee ne mairie bi lañ bëgg a nangu, dégguñu ko te xamuñu ne borom baati nay wax ak ñoom. Comme ñoom baati ñoom àllaxira lañ koy xaar, waaye du ci kaw suuf fii. Xam ndax yéen a may dégg wala déggu leen? Su ngeen ma déggul ma répété waat wala ma tegaat vidéo bi. Sama kër gi noonu lay doxee. Yéen a may dégg wala déggu leen? Su ngeen ma déggee nee leen ma dégg ngeen ma. Su ngeen ma déggee nee leen ma dégg ngeen ma. Ñu continuer.
Calling. Calling.
Dégg ngeen ma wala déggu leen?
Calling.
Ah, ok.
Calling.
Kon ñu xamee ko noonu nag, bu kenn mer.
Calling. Calling.
Ku nekk la nga def rek.
Calling.
Xool ko si sa bopp.
Calling.
Kenn tooñu la.
Calling. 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 Calling.
Salaamaaleykum.
Allo ji.
Waaw, ñu ngi ziar.
Jaar nañ.
Ñu ngi lay déglu.
Amee programme bu Macky Sall de gars, daanaka wax ji dafa jarul muy bari, ndax Macky Sall ci ministre am liñ def ci réewum Sénégal ci ay njuuj njaaj, ay taxale, ay fontu, ay yaama neex, ay kolmate, fal say mbokk, fal say rakk, caxat caxatee xaalisu réew mi. Te Sonko doon na koo xamante ni seexlu naa dundee alalu sàcc yi. Yaa ngi dégg wax ji? Sonko mi newoon ci impôt et domaine fi liggéey fi 15 ans ba nii, Sonko nit mënu laa wax ne Sonko sàcc na fi 1200 wala Sonko jël na fi terrain jàmbur wala lii wala laa. Ñoom nag Macky Sall mi nga xam ne avant moo toog ci réew mi sàcc na 7 milliards sénégalais yi, 7 milliards. Man des fois damay toog ma ne population bi, mais seen xëy lan la leen di jëriñ ci àdduna quoi? Lan la leen di jëriñ koo xamante ne avant ngay ñu lay fal yow sàcc nga 7 milliards ci réew mi? Ñaata poste lañ la fi falaat après? Ñaata poste boobu di ngay nekkee président? Wax dëgg Yàlla, Macky Sall sénégalais yi dese na ko dara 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 dara. Nga xam yaa ngi dégg wax ji, mais tey jii benn nit génn bëgg a révolutionner réew mi, bëgg a dindi sénégalais yi si njàqare gi ñu nekk, coono yi ñu nekk, dëkk boo xam ngi am ngay gaz, am pétrole, am phosphate, am zircon, am fer ak leneen ak leneen ak leneen. Hôpital bu baax mun loo ko am. Senghor ñëw na def fi 20 ans, Abdou Diouf def na fi 20 ans, Laye Wade def na fi 12 ans, moom def na fi 12 ans. Loolu ñaata at la jiji? Presque ay 60 ans. Yow nga am ay ressources, mais hôpital bu jag mënuloo ko am, benn hôpital bu jag mënuloo ko am ci sam réew. Président bu fi ñëw 300 jeunes yuy fayeeku sax 250 000 mënuloo ko créer. Te ñu jox la am réew moo xamante ne mu ngi ay ressources am, yow mënoo créer dara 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 dara. Fii dañuy fal ministre sax, ministre bi li muy liggéey kenn xamul lan la, kenn xamul ministre bi. Ñun demuñu dëkk ñu fii la ñuy toog dégg seen pàccaw ay milliards, nangu suufi jàmbur, tuur, tëj, rey. Léegi yow nga gis koo xamante ne dafa volontaire pour génne situation yi sénégalais yi nekk, li fi nekk muy jëriñ sénégalais yi, sénégalais bi xelam dal, au moins ñu dund le minimum, même bu mun da nekk ay millionnaire, ñu dund le minimum. Tey jii boo feebaree, Faju yomb la, nga am xaalis nga ñàkk am xaalis, tukki yomb la, justice bi ku nekk am ci égalité, muy ki am xaalis ak ki amul xaalis, amul nii laa sant, amul man fi laa jógee, amul kii sama maam, amul man nii, amul man naa, ñëpp nañ tolloo ne. Mais li ne ci dëkk bi na ko waa dëkk bi séddoo. Mais nga nit kooku doo ko may jàmm, doo ko may salaam. Mais Sonko lan la def Macky Sall? Lan la Sonko def Macky Sall loo xamante ne mën nga teg sa baaraam ba mu mérité lii nii lii? Mais des fois jaamukatu mbott sax, jaamukatu mbott moo gën genre gouvernement yi. Yow yaa ngi ci réew ji def lu la neex, réew mi fan la bu lu ëpp 15 ans, 20 ans yaa ngi ci gouvernement. Façon scandale bu ne nit ñi dégg nañ ko, façon scandale bu ne.
Jaajëf, jaajëf. Mbokk yi, ku dugg rek Waaw, Dee leen def leen 3 minutes rek, def leen 3 minutes rek, gars yi.
Mais lii lii ba kañ Sénégal yi dañuy toog?
Ku dugg def 3 minutes. Temps bu yàgg bi, gis nga barki démb ba léegi live naa 3 heures, 4 heures ba 3 heures du matin, 4 heures ba 3 heures du matin. Comprendre ngeen? Ñi ci doon nappaaji yëpp, nappaaji dinañ ñëw toogaat. Ku ci puub nga ñëw toogaat, saw toogaat, sang ñëw toogaat, reer ñëw toogaat. Ma toog rek jàkkaarloog yéen ba 3 heures du matin, 4 heures ba 3 heures du matin. Sarax leen ma rek, loolu la bañ. 3 minutes, ku ko def rek wàccal. Ku wàccul rek, bu ma la wàccee bul ma jéppi. Sama yax dama bëgg njëriñal xale yi. Dimbal leen ma rek, économiser ma sama yax yi, économiser leen ko rek. Te bu ma leen seetaanee ngeen mu cat ko. Aja, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Laa xam naa yaa ngi ci live bi. Dawal gaaw nga daggal ma vidéo Macky Sall bii. Chaque instant ma replayaat ko, patriote yi xam nan lañ mën a def pour jot réew bi, parce que xeex laa leen mës a wax. Ñu ne ma xeexatuñ parce que ku ñu rey la, géej gaa ngi rey te bàyyiwu leen. Xeex leen Ousmane génn, ngeen ne dañ leen liggéey. Mbër yi jóg, ngeen topp leen. Taa woote, ngeen wuyu ji ko. Gis nga paa bii ubbi groupe bii, bu ma amoon 100 wala 200 paa yu mel ni moom, wala yéen patriotes yi ngeen fexe mel ni paa yii, préparé def triage bi. Muntaxa nee na Macky la bëgg, ki leen di toroxal ngeen gedd ko ba ko, bu leen ko tudd, bu leen ko demal xew. Macky mu ngi leen di toroxal, bu leen ko tudd, bu leen ko demal xew. Mbër yi Macky lañ àndal, xalaatuñ ci yéen, bu leen leen demal xew, bu leen leen tudd. Ministre yi sàcc alal, seen jabar yi ngénte, bu kenn dem seen ngénte, bu leen kenn tudd. Ngeen wax ci li leen ñor. Paa yi dinañ toog nag ne ah, problème am na de, xale yaa ngi xeex de, dañu waxul rek. Waaye tant que yéen a ngi jël dugal leen ci seen biir xol yi, te ñoom dugaluñ leen ci seen biir xol yi, du ngeen jóg ci wayaay yooyu, te problème du mën a faju bu mukk. Docteur nag kenn du weranteeg moom. Docteur bu la war a faj doo weranteeg moom, xanaa nga xam ne daf lay rey. Maa ngi leen di déglu. Laa daggal ma vidéo bi, li ma ci soxla laa bëgg nga daggal ma ko te yónnee ma ko, ma di ko teg rek.
Ay lamp moom sa waay munta ñaaw, lamp yu mu taal na taal na dëkk bi leer nañ. Daanu nag dëjut suuf leen li président Macky Sall moo ko war a def, muy gouvernement bi moom li man dong lay def.
Na loo xamante ne bi ci am réew kenn war
Dimbali leen ma.
Voilà, Alaaji.
Xeexuñu, xeexuñu.
Nañ dem King Fahd.
Ub ko.
Stade yi.
Deuxième tour yi.
Waaw, mais 3000.
bi muy waajal deuxième tour yi Déggee fi mu waxee nañu jàppandoo ba yëf yi di wadd, keneen di ko for.
Am na solo li muy wax nag dañ si.
Boobu doon na fi.
Ñu ko jox ku ci jàng ni ñu téye liggéey, surtout nag bu jamono tolloo fii mu toll tey, xam ne réew yëpp a tàgga tembe. Loolu ba ma leen di xam dañuy ànd, man fulla ak fayda laa leen xamee woon, am fit ba.
Calling. Calling.
Am fit taxaw xeex.
Calling.
Salaamaaleykum.
Ayo ji.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar. Waaw, mais xam nga ñun suñu problème fondamental mooy ji ñun dañoo amu am réew, réew lañ amagul. Ñun dañoo amagul réew quoi, parce que boo xoolee sànq maa ngi dégg yaa ngi koy wax, bu ñu delloo ginnaaw 60 ba léegi, wala lu féete ginnaaw 60 ba jimmi jim ba jimmi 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 actuellement nii, Amul lenn lenn loo xamante ni mën nga koo teg sa bët, sa xol sedd ci biir Sénégal. Amul, amul, amul. Ci bépp pànn nag boo ko jëlee. Léegi nag xam nañ ni échoué nañ ci côté bépp. Léegi li leen dese mooy jël alxuraanu Yàlla bii nii sax bëgg di ko dóor ci kaw sénégalais yi, sénégalais yi toog di xoole. Parce que amatuñu lenn loo xamante ni nii mën nañ ko teg ci loxo sénégalais yi. Ñetti dee moo leen, ñetti dee lañ leen tëkkoo woon. Dee nañu ñaari, mu dese leen benn dee. Te boo moytu ñoom ñëpp dinañ téegal seen ndey, ah, gàddu ay jaasi ak ay fetal, fekk leen seeni kër, téegal seeni ndey. Parce que fa la ñuy mujjee ak ñoom. Waaw, liñ naan géwél bu reppee ci xare, lu mu biir la koy xeeb. Mais ñi amuñu rusukaay, amuñu lenn loo xamante ni lu ñuy toog mu leen yedd la. Xeex képp moo fi des fii, amul leneen. Ñun waa Pastef, lépp loo xamante ne ni mës nañ koo am, ñu koy tuddee ndam ci kaw Macky Sall, xeex moo ñu ko may, du ay maslaa. Gouvernement la ñuy jaawale ak état. Gouvernement kooku mooy gouverner, mais état moom du fi jug mukk. État du fi jug mukk. État ak imam ñoo yem. Masamba moo daan jiite ci jàkk yi, mën naa dee, waaye du tee imam bi moom du dee mukk, parce que imam garaat la. Mais ñoom dañuy jaawale gouvernement ak état. Ñoom fu mu toll nii seen bopp, ñoom état lañ def seen bopp état. Te ñoom dañ leen a jox pale rek ne leen liggéeyal leen Sénégalais yi, mais ñoom dañoo bëgg a jël Sénégalais yi def leen ay buraco, def leen ay mbot ak ay sindax ak ay golo, di leen naxee ay banaana ak i papaaya, mais loolu duñ ko nangu. Fu mu toll nii gars yi, Sénégal ñëpp xam nañ nu mu demee. Am na dëkk boo xamante ni nii moo raw sax Colombie. Touba ku fa dem am na ay armes yu ñu koy jaay, ay fetal ak lépp ma nga fa. Na gars yi préparé wu. Man maa ngi préparé wu de, na ñëpp préparé wu te xam ni Macky Sall 138 milliards yi mu jëndee arme, 130 tonnes boobu du moins yi nga xamante ni dugg na biir Sénégal, xeex ak sénégalais yi la bëgg. Am na ay député yu taxaw Assemblée nationale wax ko. Cheikh Tidiane Gadio, message bi mu relancé woon biir Assemblée nationale, ñu ñëpp bàyyi nañ ko xel. Sénégalais yi yeewu leen. Maa ngi jégalu nag parce que 3 minutes lañ ma may te 3 minutes yi jot na.
Jaajëf. Ayca, ku dugg rek 3 minutes. Ngeen wax ma ci lii. Question laa jël, ay question laa teg ci kaw table ji. Ay question laa teg ci kaw table. Ousmane mi yee ñëpp, wax ak ñëpp, yaakaaroon ci yéen pour bokk 2024, waxoon leen Macky Sall mii ñu jàkkaarlool xamul lu dul rapport de force. Tey mu taxawaat waxal ko boppam di jalgati yoon boobu ba léegi. Ousmane mi daan wax ñëpp di dégg, ndax da ngeen koo yaakaar a soppee leneen pour yaakaar mu génne leen Ousmane. Wax leen ma ci lii. Ousmane mi ngeen doon ne bu mu taxaw ci kaw oto bi nuyoo wóorut, ba ngeen cotiser ko oto blindé. Dama leen di laaj, finalement da ngeen ko bàyyi mu dëkk fële, yemu leen ci. Léegi ngeen ne Ousmane doyatu leen, da ngeen di dem wuti ji keneen pour mu ñëw génnal leen. Yéen doyatu leen ci seen bopp. Question laay laaj.
Calling.
Ta ngeen defoon ko fi 2021. Ñëw leen waxal ma lii. Bassirou laay bañ a dégg. Ka moom ngeen di remplacer Ousmane, bay dajale xaalis di ko jox, te doon dajale di jox Ousmane. Waay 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 waay, ndax man dama juutu wala man maa am erreur wala lan? Ñëw leen. Ñëw leen, ñëw leen. Ngeen tontu ma ci lii.
Calling.
Sarax leen ma ngeen wax ma ci lii.
Calling.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi nuyoo.
Ñu ngi lay fay.
Ma ni wax ji mooy lan? Gis nga, na Ousmane génn, na nit ñu jóg génne Ousmane. Foofu la wax ji ne. Gis nga, moom su génnoon dinañu xam ni lépp dëgg la. Kompaloo yeeg yi ñuy defa tic tac, xaw ma lu kenn xamul ak yëpp.
Li Ousmane nekk ci biir la. Na génn, nanu lijjanti nu mu génne. Fii la wax ji ne, ndax tëkku yi Macky Sall di tëkku Sénégalais yi, mu mel ne moom dong mooy góor ci dëkk bi. Foofu la wax ji ne. Jiji, li nga xam ne mi ngi koy wax, dagg ko nga def ko ci TikTok bi, ñëpp di ko seetaan, parce que Sénégalais yi am na ñoo xam ni duñu jot yenn yi, da leen di rëcc. Gis nga ñaar yi, dama bëgg nga dagg ka def ko ci TikTok bi. Ki nga xam ni moo nekk ci université bi, te nga wax ni moom moo nekk ci xaw ma ban dëkk, te fat fa ku nekk ci ñaseen yi, te def fa nervi yi, nanu dagg lool, tas ka def ko ci internet bi, ñëpp di ko déglu. Lii nga wax lii Macky Sall wax nii, nan ka tas def ko ci internet bi. Gis nga coow li, coow li na Ousmane génn. Gis nga bu Ousmane génnee, ñu xam ni lépp dëgg la. Man loolu laa gëm. Ndax gis nga ku ci yaakaar ni bu nu tënkee Ousmane ci roq bee, ngeen am li ngeen bëgg, ndax ngeen seen bopp. Gis nga ñii dañoo jël réew mi moomale ko seen bopp. Te gis nga coow lii, xeex bi du xeexu Pastef, xeexu Sénégalais yi la. Macky Sall nee na day xeex ak Sénégalais yi. Sénégalais yi mënu leen a jóg. Ah, xeex façon bu ne am na. Ana boycotté, ana boycotté ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale te nekk ci dëkk bi. Gëm leen Yàlla. Benn nit, benn nit, benn nit ñu comploté ko, ñuy xeex ak moom ci côté bu nekk, Yàlla di ko dimbali ba mu toll fi mu nekk. Gis nga kii, bu leen rëccee, wallaahi bu leen rëccee, su leen rëccee, puub yi ngeen di puub lekk ko sax dina leen të. Te suba ngeen koy xam. Génne leen Ousmane ci kaso bi, jóg leen ngeen génne ko ci kaso bi. Lan la, lan moo xew? Daggal yooyu yëpp def ko ci site internet bi pour ñeneen ñi ñu mën cee jot, ndax am na ñoo xam ne jotuñu ci. Jërëjëf. Na génn ci kaso bi, noonu jóg génne ko. Merci.
Jërëjëf. Ah, yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay candidat yoo leen bëgg ñu falu, kër gi wax naa leen fi ki fi ne kenn mooy borom kër gi, muy Ousmane Sonko. Pour mu leer, ñàkk jom nag weesuwul demoo taal favoriser sa candidat ni kii amee fu lay favoriser candidat. Yow ñàkk a doole ak ñàkk a mat li nga doon ak ñàkk wóolu ki nga yaakaar moo tax mënoo dem taal wax waxi ko nga ñëw di ko wax ci jàmbur. Kër gi Ousmane ko moom, keneen bokk fi nag. Ku am xaritu Ousmane tëyil, na leer de. Ku am xaritu Ousmane tëyil, ku am niroog Ousmane tëyil. Man waxuma niroo, waxuma xarit, waxuma diwee diw, diw dong laa wax Ousmane. Ku wóolu sa bopp demal nga taal, nga teg sa mbër. Man sama mbër wóolu koo tax ma toog jël sama taal taal ne dang di ko wax. Du ma fi ñëw di ko, du ma ko indil lu bees nag. Li wax rek lay indi teg ci kaw taabal ji. Sarax leen ma rek, am leen jom nag te wóoluñ ngeen jàpp. ABS ak AB cott ci yem. Comme yéen vous êtes des têtes tordues, moo tax ñemewu leen a taal. Da ngeen di dem rek, fu ngeen dem yóbbaale seen ñàkk jom, fu ngeen dem ñu xas leen wàcce leen.
Calling. Calling.
Falaa yem nag.
Calling.
Salaamaaleykum. Bu ma kenn woo nag ci appel normal, bu ma kenn woo appel normal, man wàccee rek laay def. Sama kër gi tëddeewul njaaxaanaay de, wax naa leen ko mu leer. Man li may xeex dama ci am fulla ak fayda, bu jotee dama koy def. Ku fi jéem a def di fa jéem a jaay ay bañ toog nangam, xam ne jëriñoo fi dara, dama ñu sa ndey wàccee fii baatin gi man maa yor sirru, yor baatin di galgal ak roof ak a wàcce man na de, du keneen. Na leer. Caga ji nag na nga noppalu caga ji. Kani mbay, kani fay, kani fay 3, kani fay 3. Yow sa àdduna yëpp ci sa dënn bi ak sa data bi nga ko yaakaare. Kani fay 3, sa àdduna ci sa dënn bi ak sa data bi nga ko yaakaare. Moo tax dënn bi ak data bi moom nga jël ne fang ca kaw, teg data ba ca suuf. Fii doo fi baax rek.
Calling. Calling.
Demal cagatu ji fii, ay caga am fi, ay goro fi am.
Calling.
Ay gor a fi nekk, ay gor lay woo. Kuy doomeram demal ca doomeram ya. Wala nga dem taal langu doomeram. Man ay gor lay woo.
Calling. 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 Calling.
Gat sa gat sa la nag. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ziar naa la ci Saalum Saalum bi la, yaa ngi ci jàmm?
Jàmm kañ aw ma ko, maa ngi wut jàmm daal.
Waaw, fii moom, waaw, alhamdulilah. Waaw, fii moom ni nga ko waxee rek, kër gi kër Sonko la quoi. Ku wax lu ne, ku wax lu neex ndafa moom na ko ji ci àll ba.
Jeex na de.
Wax ji li maire bi wax sànq rek, nañ jóg reyante génne Sonko ci kosi, loolu mooy wax bi quoi. Mais nekk fii di xaar keneen ak keneen ak leneen, loolu guddal mbéyam noor. Nañ jóg xaar ndey Macky Sall bàyyi bu Sonko génne ci kosi gi ñu am jàmm. Jaajëf grand bi, nekkal ci jàmm.
Jaajëf. Bajantu daal matu ko, bajantu matu ko.
Calling.
Wóolu naa sama mbër, taal naa di ko kañ.
Calling.
Ma wax samay wax, ay waxam laay indi. Ku am mbër, demal nga taalal ko te indi ay waxam teg.
Calling. Calling.
Borom xel yaa ngi déglu.
Calling.
Loolu la ñuy wax naan communication ak convaincre.
Calling.
Wax laa fi bañ nag.
Calling. Calling.
Ku fi dugg yaa fi bopp, ku luñ la fi wax rek yaa tooñ.
Allo Jiji.
Allo, way.
Allo Jiji.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Du ma mer de, bloqué la laay def.
Waaw, maa lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Ah Jiji, yow nga yaakaar ne est-ce que gars yi waruñu Ousmane Sonko population bi? Ah, parce que man depuis pacte Kër Massar, Ousmane Sonko dafa laaj Sénégalais ndax pare ngeen, gars yi ne ko pare nañ. Ousmane Sonko xaatu dem Casamance 2 semaines xaw ma 3 semaines, Ousmane Sonko jàkkaarloog takk der yi ba ñu barricade ko. Ousmane Sonko nekk si pënd bekk xam nga ak gaz lacrymogène yi. Ousmane Sonko jëlaat risque, jël yoon bi quoi, daane la caravane de la paix, dugg si àll bi def clandestinité, bàyyi gàddu koram yi, bàyyi ñëpp kese si àll bi, moom ak takk gars yi topp di patam patamee ko, jàpp ko dooga si biir oto bi. Ousmane Sonko jël risque yooyu yëpp, ñu ne déet, gars yi jàpp ko barricade ko, gars yi na tekk, gars yi xeex un jour, 2 jours, 3 jours, ah gars yi na pat. Ba léegi Macky Sall jël Ousmane Sonko daan na ko dagg si biir kaso bi, ba léegi bal tàkkul, dara yënguwul. Est-ce que xam nga ne le plus gros scandale de la siècle mooy Ousmane Sonko jàpp bi ñu ko jàpp dooga si biir prison bi? Billaahi, lépp luñ ci wax du dara. Ousmane Sonko jàpp bi ñu ko jàpp dooga si biir prison bi, loolu mooy scandale bu gën a mag si histoire du Sénégal. Gars yi toog xam nga naan ay élection dañu xaar si nga gars yi buñ jugul xeex kattanteeg ndey Macky Sall, billaahi Ousmane Sonko du mës a jiite réew mi. Xeex Macky Sall wax na ko, nee na ñoom li ñu am xeex moo leen ko may. Gars yi nañu jug xeex jàmmaloo Macky Sall doxaan ndeyam, sinon Ousmane Sonko daañu ko perte. Billaahi wala talaay, sama xol moo jeex na quoi, maa ngi jégalu.
Jaajëf, jaajëf. Xam nga kuy wër ku ñàkk jom ba yegg ci sénégalais, jàppal yow. Wax ji leer na de. Ku am sa mbër jarul nga taxaw fii dem kër jàmbur naan moom ngeen di bañ a dégg. Yow yaa ko mënta siwal, ndax boo ko mënoon a siwal wala mu mat nga mat li nga doon, da ngay dem taal wax ko. Ki neex a dégg ak ki ngeen di bañ a dégg, moom ngeen di dem këram mu koy tudd, ngeen ñëw bëgg a indi seen bos bi neex a jaay, moom la ñuy wax kookoo taal. May leen bunt bu ngeen binde. Est-ce que
Calling.
Yeew ngeen wala yeewu leen?
Calling. Calling. Calling.
Natt leen seen bopp.
Calling. Calling.
Fii Ousmane lañ fi wax de, Ousmane.
Calling.
Moom mi mat sëkk.
Calling.
Neex a jaay, moom la ñuy wax. Allo.
Waaw, maa leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, maa leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, man de dama am leen lu ma bëggoon a wax rek, man wax sant ma Mbàkke nag.
Dégguma.
Waaye du ma yàq, ma ne sant ma Mbàkke waaye du ma yàq aaya Yàlla yi.
Waaw, da ngay dindi sa micro bi. Dindil sa casque bi ñu dégg.
Sant ma Mbàkke Waaye du ma yàq aaya Yàlla. Waaw, dindi naa ko, dindi naa ko. Man du ma sant ma Mbàkke mais du ma yàq aaya Yàlla yi. Waaye Yàlla de waxoon nañu ci Alxuraan: inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hatta yuxayyiru maa bi anfusihim. Du Yàlla du wàcc di xeexal menn réew pour ñu defal seenam réew.
Réew mu nekk ni ngeen bëgg ngeen mel, waa réew ma ñu koy xeexal seen bopp. Waaye réew mu nekk ci ay ndawam la yaakaar, waaye du ndaw yëpp. Ndaw li nga xam moom daga lay xaar wala ñu jox ko junne mu dem tàccu ji, ndaw la du defar réew. Ndaw li nga xamante daa toog nangu la liggéey, sol daraabam, yoori xuuram, di xaar ku ko jox addiya ko sa addiya maam, kooku du moom du defar réew. Waaye ndaw li nga xamante ne nii nag moom moo war a defar réew mooy ndaw li nga xamante ni am na courage am à deux mains, xam li ko war te nekk ci, teel a ñeme ay responsabilité am. Ñun de wax dëgg Yàlla, ba ñu am 13 ans ba léegi lañ jël suñu responsabilité, xaaruñu ci bàyyi kenn tamit pour ñu mu ñaanal ñu réussir. Waaye tamit de xam nañ ne tamit maami kenn mënta ñaanal kenn mu réussir. Bu ñoon ñaanal ñu réussir, kon seen doom yi duñ fi nekk di saraw, ndax saraw ko weesul nga dem fekk sa morom doom wala sa morom rakk naan ko jox ma addiya, sama addiya maam. Waaye nag ñiy joxe addiya ñoo ko def. Gi nga koo xamante yoonam nekkul ci réew mi, yoonam nekkul ci Yàlla, yoonam nekkul ci yonent bi, man dama la jox sama addiya ngir Yàlla. Beneen bi tamit mooy am réew boo ci nekkee bëgg mu dox, ñi la jiit na la ñun de suñu yoon nekkul ci lu waawu réew mi, waaye ñun liñ bëgg mooy suñ doole. Il faut nga ne la doole ji de yéen a ko am di ko def, waaye ñun am na ñeneen nuñ mën a fay wante ak yéen. Mooy li nga xam ne ñoo leen ko joxoon ñu dagg ko. Te gi nga sénégalais yi nii, bés buñ amee courage xam ne lii ñoo ko war a régler seen bopp, lépp na régler. Mais ba léegi dañoo gëmul ne ñoo ko war a régler. Dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ne lii tubaab bi ñoo ko war a régler, wala lii activiste yi ñoo ko war a régler, wala benn mouvement. Mouvement du ko régler, tarixa du ko régler. Gi nga man du ma wax sax tarixa, ay kuréelu gétt bee yooyu duñu régler dara, ndax ñoom mënuñoo régler seen bopp, ndax tarixa boo dem seen biir am na ay conflit te mënuñ koo régler. Kon nag il est temps pour sénégalais yi préparer wu, seen yi nga xamante ni gëm nañ ne lii Ousmane indi mooy defar réew mi, ñu plié wu ci ginnaaw décision yi nga xam Ousmane mu ngi koy jël. Te Ousmane li ma wax na ko bu yàgg. Da ngay gis nag ay Abdou Mbacké Bara Dolly xaw ma génn naan la gis naa Ousmane waxtaan ak ñàngam, dañuy fen. Lépp lu ñu la wax dañuy fen. Sénégalais ñi jëm a use seen mind pour jéem a gagner un peu de confiance sénégalais yi, mais loolu jàpp naa ne wees na. Ginnaaw loolu nag moom, man damay wax ne bu fekkoon ne instant bi am naa kenn ku may dégloo di Sénégal pour mu may digal may def, bu dul samay waajur moom, xanaa imam ba sa jàkka ji da wax xaala laaw xaala rasul, ma gëm na li muy wax lu dëgg la. Ndax léegi sax xaala laaw xaala rasul daa bëri ay faux, ndax gars yi dañuy créer ay hadis, dañuy indi hadis yu wérut ngir rek bëgg a jàppale doomu xaraam ji nekk muy Macky Sall. Ki nga wax ne na doo tudd turam, kooku moom man amul lu may tudd ci turam. Man ko su ma gisee ku ko tudd rek damay jàpp, ndax Sénégal nekkul am réew. Bu nekkoon am réew konoon kooku mook Macky Sall mii ni tey toj ñan seen lafal génne leen réew mi. Ñun nag bu ñu neexoon wax ba yeggal lu ñu saaga, waaye ko ñoom reewaa nga la ñuy jaay ak doole ak maa tey. Kon nag maa ngi joxe ndigal képp kuy déglu seen digg gi nii, heure boo tisoolee rek xottil digg lafal ndey Macky Sall ak ñoom àndal juróom-ñaari yoon, mooy ñaanu aaj, mooy ñaanu suba samedi bi ak dimanche bi. Xam naa sama 3 minutes daa mel ni mën na, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Jaajëf, kontaan naa ci yow. Lii laa gëm de, daa bëgg ñu gëm service, gëm service weesuwul nga xam sa may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Mbokk, na nga def?
Allo.
Waaw.
Ñuy
Waaw, taxal, may ma tuuti, ma am lu ma jàllale. Maguette Sène, Pape Maysa Faye, Njambe Sène ak Bamba ak Pañas, Pañas bu Kaolack, yéen ñiy fat nervi yi, seen réunion yi dégg naa bés ni ki tey préparé ngeen pour changer kër gu ngeen di réunion yi. Maa ngi leen di topp, foo leen changer rek man seen takkandeer la. Tant que mënu leen a réer seen takkandeer yi, mënu leen réer kër gu ngeen fi taxawal. Nervi yi moom dinaa fexe ba am seeni photo benn par benn, benn par benn, ñoom ñëpp. Yeggali.
Jaajëf grand. Daal nee naa gis nga xeex bi nii, xeex moo fi sës. Léegi nag sénégalais nag, ñun nag on est un peuple dooméram, ndax ñun dañuy gis dëgg, xam ne dëgg gi lii la. Xam nga mooy la xeex, ñëpp xam ne dañoo war a xeex, population bi ñëpp xam ne xeex moo fi des. Mais c'est-à-dire comme que on est un peuple dooméram, ku ne di laqatu di jaar jaar lu fee naan non, c'est-à-dire dugg na fee. Sabassy Faye ñëw na, def na li mu war a def, juge yëpp def na ñu war a def. Xam nga ñoom ñoo ci des, ñun ñoo ci des, ñun peuple sénégalais bi ñun ñoo ci des. Te affaire bi Yàlla du ñëw, du Yàlla du ñëw, yonent bi du ñëw, Serigne Touba du ñëw, Maam El Hadj Malick Sy du ñëw. Xeex bi ñun rek ñoo koy def, wala ñu doon ay dooméram ba faw Mali wala Burkina. Mais ñooñu duñ xanaa ñoom ñoo ñu gën a doon ay góor. Man c'est ça que je ne comprends pas. Population bi dañoo jël seen destin en main, mais ñun dooméram yi ñu doon koo ci wax mu ne leen sëriñ bi dugg na fii jël. Léegi nag man mi di wax ak yow murid laa, sama maam liggéeyal na Serigne Touba, waaye ñi fi nekk nii Ñi fi nekk ñi waxuñ fi dëgg, te ñun dëgg mu ñu yitteel mooy lan? Li Yàlla, yonent bi wax ak Serigne Touba. Kon gars yi nañu yeewu, sëriñ si seen bopp lañ fi nekkal. Ku ci Yàlla addee na nga ko jox sa ndey, te nag xeex rek moo fi des. Lu la waaye mënut a wax, Sabassy Faye def ni war a def. Yàlla nag ay signaux la lay jox. Signaux yi mooy lan? Sabassy Faye ak xaw ma ban tur juge boobu. Léegi nag li ci des mooy dañuy wàcc xeex, Yàlla puus ñu, mais Yàlla moom du ñëw puus rek mu dem. Te Akhenaton li muy wax lépp ci dëgg la ko teg, mooy xeex rek. Te sénégalais xeex rek wala doon ay jaam. Salaamaaleykum.
Jaajëf. TikTok, Facebook ak YouTube, su ma yeggee ci 1h30 damay tëj Facebook ak YouTube, continuer TikTok. Lonko gaa yi yéegal leen TikTok, ñu waxtaan jëmale ba nañ defoon keroog, na yaatu rek. Man Ousmane rek laa wax, sama kër Ousmane rek la ci wax. Ku fi andi keneen sa caaya baay, ku fi andi keneen sa caaya baay, parce que ñàkk jom la tax dugg kër jàmbur di am loo fay wax. Ku am koy kaññe, bu sa mbër matee li mu doon, kaññe ko sa kër baay. Sama kër baay laa toog, maa ngi toog ci mbër mu doon nag, du ma ko tudde fenn. Fa ma koy tudde rek mooy fa mu mate sëkk te neex a jaay nag. Ku am ku neex a jaay, du dëgg. Bu ma naree mer wàccee seen ndey de fii kii mer kañ mooy yey ñàpp seen ndey def faux profil. Bu may bës rek kenn dootu la gis. Xoolal fii, bindaatal. Su ma paree na nga bind, su ma paree fexeel ba bind. Jëlal sa temps, demal nga créer faux profil.
Calling. Calling.
Créer faux profil.
Calling. Calling. Calling.
Ñu ngi ziar. Allo, ñu ngi ziar.
Bari.
Ousmane rek.
Déglul, déglul.
Am na fu fitna di toll, al fitnatu ashaddu min al qatl. Am na fu muy toll, am na fu fitna di toll, fitnatu ashaddu min al qatl. Am na fu muy toll, yaa ko gën a yomb. Kon na ñëpp takku nag waajal, na ñëpp jotee, na ñëpp takku waajal.
Dindil ma vidéo, envoyé ma vidéo bi, envoyé ma vidéo bi, envoyé ma ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko. Leerul, leerul, xool. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, envoyé may leen ma tuuti. Ah, bi leerul trop. Kii mooy gor, kii moo neex a jaay.
Calling.
Ousmane rek laa wax, bu fi kenn dugg di wax, boo fi wax mën nañ laa bloqué, dañu bloqué.
Calling.
Ndax lii mooy dundal sa yaram. Barke Ousmane moo nga ñëw bay tudd sa mbër. Sa barke Ousmane, barke Ousmane rek nga mën a jaayee sa mbër. Ku fi am mbër yaa Amadou Piita Wuri Ba, boo ko fiy tudd rek ci barke Ousmane nga ko mën a jaayee, parce que barke Ousmane ne nii. Ku fi dugg rek ci barke Ousmane nga fi dugg. Yaa xam MD nga yor, yaa xam XY nga yor, yaa xam triple XB nga yor, waaye jàppal ne ka ngay jaay ci barke Ousmane rek la mën a demee. Kon yow mi indi sa mbër di ko fi wax, jàppal ne sa mbër mënta am fenn siw bu dul ci barke Ousmane. Kon nangu leen rek, lii la, lii moo neex Yàlla, lii de moo neex Yàlla, Yàlla ko dogal, lii moo neex jaam yi. Yow nag yaa tuuti xel, ndaw xalaat, mees sew ruuj, xalaatoo lu dul toppi koo xam ne fa nga ko mën a jaaye mooy kër Ousmane, ca lang Ousmane, barke Ousmane rek nga ko mën a jaaye. Kon kay bu mer di am yeneen mer, du dëgg. Xaaral may seppi seen ndey nag benn par benn. Ay caga rek laa fi gis nag ñooy bind, gisaguma fi góor, góor bu ma fi gis moom amagu fi. Ay caga rek, caga rek. Xam naa nag, xam naa ABS bi ñuy wax moom kattekat la, ndax bari nay jigéen de. ABS boo moytul kattekat la de, bari nay jigéen de. Comme nag yéen moom ci koy ngeen di yë, koy ngeen di wër, boo leen paree boo leen nag Ndella Madior xanaa mooy doon seen premier ministre. Ndella Madior waa ABS, Ndella Madior waa man ABS mooy ban parti d'abord? ABS mooy ban parti? Sarax leen ma ci, xaw ma ko woon kat, maa ngi koy soog a gis ni, xaw ma lu mu signifié sax. ABS, góor jigéen plus Ndella Madior, góor jigéen plus Ndella Madior. ABS moom xam naa kat kat la, bari nay jigéen de.
Xaa koy baax foofu de création Ndella Madior, création Ndella Madior. ABS Palo Ndella dina bari doom de, parce que caga ji rek laa gis. Xanaa katakat la. Voilà, na leer. Du question. Gis nga réew mi moo toll ci dictature. Seen président nii la yore réew mi. Man sama kër gii ba keroog may am Ousmane ca kaw, dictature laa siy dem. Ku bëgg a diine, ngor, bañ a doon góor jigéen, parti Ousmane Sonko. Ku doon góor jigéen, doon doomeram, doon imbécile, doon mbaam àll, fii doo fi am place, duma la yaatal. Waaye wax day leer, wax day leer. Kuy doomeram, demal ca làngu doomeram yi nga taal woote pour doomeram. Man dama taal woote pour way diine yi, dama taal woote pour way daw góor jigéen yi, dama taal woote pour gor ñi, dama taal woote pour ñi seen dënn yaatu, dama taal woote pour borom xel yu leer yi. Waa lii neexul. Ah, lii leerul. Waa lan moo tax ngeen doomerama yéen? Lan moo tax ngeen nekk ay xaj ci seen yaay yi ngeen ko jële, wala seen baay yi, wala yéen a juddu dem doon ay xaj, wala ay berkelle ñoo leen jur? Loolu lay laaj. Fii Ousmane a fi ne. Wala bu ngeen bëggee jaay seen mbër leen ABS, ngeen ne Ousmane saraxal ABS ci sa barke, Amadou Ba, Ousmane saraxal Amadou Ba ci sa barke. Waaye mais da leen ci def Ousmane nag, parce que moom lañ fiy tudd, moo tax ñu taal. Da ngeen di yalwaan si, da ngeen di yalwaan si. Ah, lii nag di kenn musu koo gis, kenn musu gis li yéen forcé. Yéen de yéen a raw Baay Faal, yéen a raw Baay Faal yi. Sarax la, saraxu barke rek, barke ba nga bëgg cee forcé. Acca nañ déglu Ousmane ku sell, nañ déglu ku sell ki ñëw na.
Calling.
Bi ñëw na. Waaw, may ma ma teg ko, may ma ma teg ko, may ma ma teg ku sell ki, nañ ko déglu.
Am na fu fitna di toll, al fitnatu ashaddu min al qatl. Am na muy toll, dee sax a ko gën a yomb. Kon na ñëpp takku nag waajal, na ñëpp takku waajal. Macky Sall, lu ko mbir mi jaral nañu ko jaral lu ko ëpp, parce que réew mu mus a baax dafa am génération. Macha Allah, Yàlla du defal kenn de lu mu mënal boppam. Bu doon loolu, Sénégal changé na bu yàgg. France a ngi baax, dañoo def seen révolution xeex. États-Unis ngi baax, dañoo xeex am seen indépendance, def sécession. Keneen ak keneen. Su Macky doxalee dëgg, ñun ñëpp ñu ànd defar ba mu rafet. Waaye bu continuer nekk ci dul dëgg ba pare ne faw dinaa leen jaay doole, ñun de ñi ngi wax Sénégal yëpp nañu fagaru, ñu takk suñu ndigg, jàkkaarloog moom. Te jàkkaarloog moom rek dañ ko commencé, ñu ngi xool nuñ koy commencé ci fan yi. Amaana dinañ woote un grand rassemblement pour la démocratie et la libération des détenus politiques au Sénégal.
Kii de lañ wax, ki ngeen di bañ a dégg keeg moom ngeen fi indi. Kii ngeen di bañ a dégg moom ngeen dugg biir kër bëgg faa andi ki ngeen yor. Ki ngeen yor moo fa tojul fa toj, moo taal ki toj foofu ngeen bëgg a siwe. Waaye ànd leen ceeg ngor nag, dee leen ko jiital ci barke Ousmane ABS, ci barke Ousmane Amadou Ba, ci barke Ousmane. Ku ngeen mbër mu ngeen jël rek teg leen ko ci barke Ousmane, parce que mënu leen a taal, siwal leen, kenn du leen xool, siwewu leen fenn, kenn du leen xam. Barke Ousmane ngeen bëgg ñu xam leen, du dëgg. Ah, dem leen nag, sinon dañ leen di xañ gis rek, dañ leen di xañ teraanga, parce que fii li ñuy wax day neex ba nga xam ne lu waay doon def danga ko ba. Booy puub sax bu waa kër Ousmane taalee dootoo tala laabu baaraam bu taq day ak bu taqul dara. Xam naa seen téléphone yëpp ni sobe la, da ngeen ca teg di bind Ousmane a ni mel ak a bari doole, Ousmane a bari doole, Ousmane yaa bari doole, Ousmane Yàlla la cëral, Ousmane ndaw yee la bëgg, Ousmane yaa neex a jaay, bilaay Ousmane yaa gore, Ousmane yaa wóor, yaa dëggu, yaa bañ tooñ, yaay ki gore te doo reye, yaa yaatoo xol te kenn mënu laa jënd. Ousmane yaay ki wóor, gën a seer ci réew mi, lànk ne bu ndaw yi duggul dundul.
Jomba ngaa dund lay yaay gor. Ousmane doo sàcc 15 at. Ousmane def nga ko lempo ca géeju alal. Amadou Ba tiim ko fot, Mamour Diallo tiim ko fot, Ousmane nga tiim ko ñu sexal la nga tëj sa gémmiñ ne dara du dugg. Ousmane ci ngor ngay deewee. Yaa dik askan yu wëlbatiku ne leen duma def compromis seen ginnaaw, xeex rek ndax da ngeen mérité dund. Kii mooy gor. Kii ku ko bëggut war ngaa xoolaat sa bopp. Kii ku ko bëggut war ngaa xool taal nga yokk ca matt ba mu fees nga waaxu ca dugg, te xam ne boo ko defalul sa bopp buñ la koy defal yuuxu rek ngay mën, boo dee lakk. Ndax li Yàlla jiital ci suuf moom nga taxaw muy dëgg ak ngor. Ñëw leen. Tapote tapote tapote. Ñëw leen. Waay waay ñëw leen. Ñëw leen. Ñëw leen. Aminata. Aminata seen data yi du gaaw a jar de. Ay balaa ABS di fallu ngeen di jur réew mi. Balaa Ndella Madior di am entreprise doom. Bu soobee Yàlla lu ngeen wax ñu suul. Parce que barke ji du ngeen ci am de. Man moom dama leen di xañ, dund laa leen di xañ. Bébé 4 heures bu fi du fi am. AB du fi am. AB sos parce que ABS la, AB sos du fi judd de. Fii kër gi du ngeen fi baax la. Ak woote leen 3 minutes, 3 minutes dese na leen YouTube ak TikTok, dese na leen tuuti.
Am na fu muy toll, al fitnatu ashaddu min al qatl.
Waaw, ñëw leen waay woote.
Am na fu muy toll.
Kaay leen.
Dee sax ko gën a. Kon na ñëpp takku waajal, na ñëpp takku waajal. Xeex jotee na ñëpp waajal ñu xeex ak Macky Sall. Lu ko mbir mi jaral nañu ko jaral lu ko ëpp, parce que réew sa baax dafa am génération bu jël responsabilité. Incha Allah dafa de lu mu mënal boppam. Bu doon loolu Sénégal changé na bu yàgg. France a ngi baax.
Ayca ayca.
Dañoo def seen révolution.
Ayca ayca ayca, am 2 minutes ku dugg am 2 minutes. Ayca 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 ayca. Tey gis naa lii tey Dakar TV tey du fii, bul ma dugal. Tey du fii, tey du fii, tey du fii, tey du fii. Ñoo ko dugal 2 minutes nañ làmb ji TikTok xool ñu fa ne, parce que heure gars yi lee mu jot. Aca salaamaaleykum, ma jël ñaari jeeg ngeen assisté tuuti.
Maaleykum salaam, nuyu naa suma brother di ko ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Man de damaa jaaxle man fi mu ne nii.
Loola jaaxal?
Li ma jaaxal mooy Sénégal saa yu ñu nekkee ci dara rek, ñun doomu làppato yi ñu am lu ñu sànni rek ñu nekk ci loolu ba fàtte Seydina Ousmane. Ñun ci parrainage dañ ne woon dañuy jëli ji fiche am bi de, ci fiche bi lañ nekkoon di wax. Làppato yi nag fàtte nañ waxu fiche bi, fàtte nañ fi mu ne nii paa ba soloon yëreen yu weex ya dem di xeex ak policiers yi pour jëli fiche bi. Ñoom waxuñu ci loolu de, ña ngay lijjante leneen.
Jiji wàcce ma, wàcce ma, damaa juum, maa ngi tuub de.
Xaaral xaaral ñu wàcce la. Aja mami yeggali.
Jiji man damay toog parfois may laajte ndax Sénégal ndax ay être humain ñoo fa dëkk. Xam nga dëkk boo xam ne àq ak yelleef bu fa xamee dinañ xam sax lu ñuy xeex, mais ñun des na xam nañ lu ñuy xeex. Man Seydina Ousmane dama yaakaar ne ba tey dama koy waxaat ndax fi ñu ko dugal noonu bàyyi ko fa parce que dañ ko fa teg pour tëj gémminam, pour du wax, pour ñoom ñu gën a mën a campagne seen campagne, parce que gis naa ne door nañ seen campagne yi de, dafa mel ne ñoom ñi ngi campagne nii, parce que démb ka fa doon tari xaw ma xulaa onze bi rabi naa si la ko commencé yeggale ko xulwa. Damay laajte rek, xulwa la commencé xaw ma yeggalee ko naa.
Wa dama ci tayal a wax, dama ci tayal a wax, dama ci tayal a wax, dama ci tayal a wax.
Ah damay laajte kat Adama, xulaa onze bi rabi naa si la ko commencé yeggalee ko xulwa, damay laajte de.
Moo tax ñun ñoo Jàppul ci dara te ku ci gis di ko jox ñaari loxo, loo liggéey nga jox ko ko. Lu ñu liggéey nañ ko lekk, gënuñu ñoo jàng, ñoo gën a xam solo ñuy jullee.
Adama, léegi damay laajte.
Xam nga luñ man lekkatu xaalis ak laal ci jeeg ji, loolu dinañ mën.
Man damay laajte daal léegi campagne dafa mel ne ñoom door nañ di campagne de, ñun dañ ko yëgut de, ñoom ñu ngi campagne de, ñu ngi ci campagne gi de. Léegi nag ma damay laajte, xanaa ñun Pastef mooy suñu campagne yi, mooy suñu gala yi gala bokk fàtte Seydina Ousmane nga ci biir gala yi moom xumb na ko dagan de. Waa léegi bu ñu galaawee ba pare, est-ce que dinañ ñu bàyyi ñu bokk ñun? Laajte la Adama, tëbal naa la laajte bi, ma tëj sama micro bi bàyyi la nga jekkale, dama xaw a jaaxle bi, damay laajte rek de. Adama, sama laajte bi laa la jox.
Daama mi li ngay laajte moom, daama mi li ngay laaj moom la ñenn ñi ci Sénégal yi moom lépp moom la ñuy laajte. Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk daal? Parce que réew mi ni muy doxee doo comprendre lan moo xew, ndax daf ñi nga xamante ñoom nga yaakaar taama mi di leen bàyyi xel daal leen sukkal di leen raamal, loo liggéey jox leen ko, bàyyi li leen tool yi. Man damay jàpp ne ñooñu ci ñu njëkk a sacrifié ci ñooñu ci lañ bokk. Bu ñu demee ba ñoom ñu yaakaar leen ñuy taxaw ah.
Déedéet, dafa commencé woon pour ma yeggale ko naas.
Damaa rus taama mi, barki Serigne Saliou Mbacké, vidéo bi ma ko gisee dama am kersa.
Facebook.
Damaa rus.
Da ngeen di toog fekke rek, ah, waa TikTok ñooy xawaare fi mu toll nii, TikTok la.
Waa léegi Adama, démb ki doon wax noonu, déedéet, ki doon tari démb laa bëgg a laajte, kooku lan la moom?
Xam nga doomi kan la? Doomi sëñ Mbàkke soxna Lo.
Ah, waru pël ba ak
Borom doomi borom Taïf.
Sama micro eh yoo.
Kooku mooy doomu borom Taïf.
Damaa juum, doomi Alaaji Baara laa bëgg a wax mu sëñ.
Ah, Alaaji Baara.
Fall moom moo nekk tête de liste. Waaw, Alaaji moo nekk tête de liste bu waa APR Touba, moom moo nekk seen tête de liste.
Waa léegi defal ndànk, léegi moom moo doon tari noonu, doomu nga ne sëñ Alaaji. Bàyyi leen ma de, déedéet déedéet, man defoon naa benn apériste rek la de.
Déedéet, sëñ Fallooy maamam, ndax sëñ Falloo jur baayam, Alaaji Baara moo ko jur.
YouTube, Facebook, dem leen TikTok parce que damay ñëw tëj fii. Dem leen TikTok.
Maanaam taamami.
Adama, bàyyi ma tuuti rek ma laajte. Gara yow mi ci kaw soldat, yow doo ñu tereel benn xulaa onze rabinaati rek ñu dégg Adama waaru kat nag, damay laajte rek de.
Man damaa jàpp ne est-ce que ñun Sénégal ñun changé wuñ téere bi quoi, am na niñ ko bindee, parce que man bi ma ko déggee démb damaa yaakaaroon ne benn paa bu taaxuraan la ba tas. Xam nga ko paa yi les seen problème xam nga mooy lan? Dañuy taaxuraan taaxuraan ba am 45 ans, sol seen koppati, seen dara ju weex, ñëw nappuñu. Ñun tamit ñu nangu ko. Barki alxuraanu karim, ñun ñoo ko nangu quoi. Nañu waxante dëgg. Gis nga dëgg, lamañ bi waxul dëgg wax fen. Dañu waxante dëgg, mënu ma concevoir ñii mel nii di ñu jiite. Xam nga malaanu kiiraay bi doxal suñu diggante ak ñoom dafa tëñ. Ñu bari nanguwuñ ko. Man ñi di wax ak yéen, ñu maa ngi topp seen ginnaaw ba tey, ñeneen a ngi topp seen ginnaaw ba tey, te ñun ñoo ne dañoo bëgg muy baax. Baa yoo xam ne dañoo juddu, seeni papa ne leen non, du ngeen ci dal, bàyyi leen ñuy noos di noos di noos di noos ba gaañu. Ñoom ñu ne ah kat nañ napp ñu suñuy morom, napp suñuy morom, napp seeni morom ba seen morom yi gaañu. Ñu jël seeni doom bëgg napp seeni doom, nappaat doomu ñoo ñëw nappaat sëtu.
Gars yi, Facebook, tik may leen ma tuuti.
ñun ñu tax quoi.
Facebook, YouTube, ñëw leen TikTok, wuti leen TikTok. TikTok neex naa am. Ñëw leen fii la lëppaa jooye mbaam àll yëpp a ngi biir TikTok. Ñoom ñooñu laa jéem a lijjanti. Yàgg naa ak yéen nag, gore leen nag, bu leen mer. Maa ngi leen di wàccee, dégg ngeen, ngeen ñëw TikTok.
Àlla mu fi de ay xale yu màcc te xaraña fi.
Ba ne